Jëwriñ ju njëkk ji nga xam ne moo doon amal lancement liggéey yooyu li.
Fii ñu nekk muy boulevard des 30 mètres, maa ngi wax ak léegi ministre des Infrastructures, mu wax ak waa AGEROUTE pour que fii ak diir bu gàtt, gën baa bari 15 fan, liggéey bi mën a tàmbali. Mais du liggéeyu tali rek, parce que loolu weesu nañ ko. Boo gisee liggéey yi di yeex mbaa muy jafe, da ngay ñëw régler problème mu tali, fekk régler woo problème mu assainissement, wala nga régler problème mu tali ak assainissement waaye régler woo problème mu kii éclairage. Loolu yëpp la ñu boole ci programme bi.
Daata moom ki jiite bokk momeel bu Tëngéej daal di jël kàddu gi, daal di wax nag njàqareem goo xam ne daal dina koy am ñeel liggéey bile, wante nag ñu daal di koy yuuxoo ba tax moom mi le sax jeexalut li nga xam ne mooy ab discours am.
Maanaam, est-ce que tali bii ñuy wax, li dal ñi ko jiitu naru ko dal? Monsieur le Premier ministre, xam nga lan moo dal ñi ko jiitu ba tax ma tuddee Tëngéej la ville des chantiers inachevés de l'État? Le boulevard Maurice Guèye, le chantier, ça fait 5 ans, il ne termine pas.
Ci discours am bi, premier ministre bi mel ne ku koy tontu.
Koo xam ni population yi jox nañ la confiance, sa cër dinañ la ko jox ba mu mat sëkk. Mais aussi yemal ci sa cër, c'est ça aussi un état. Yemal ci sa cër, doxal ko ba mu mat sëkk.
Ca mujjantal ga nag, lépp daal dinay jaar ci yoon. Na Amadou Ba nag di xamle ne dinañu amal ab programme spécial ci Tëngéej boo xam ne mbébét nañ cee dugal lu tollook 80 nag ci ay milliards. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, jërëjëf. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Sensibilisation gi nu jógtee boobaak léegi ngir rek journaliste yi gindiku ci élection yi nu dëgmal, nañu ca war a taxawee ci anam bi gën. Loolu waa CNRA ci lëngoog kuréel ak jeune reporter yu Sénégal ña nga ca. Boobaak léegi tàggat nañu ca 4000 ci ay journaliste reporter. Ndawi jeune reporter yi nag profité ci benn ñaax seeni naatangooy journaliste ci responsabilité gi leen war ci liggéey bi, rawatina élection présidentielle yi nu dëgmal. Waaye it patron de presse yi di njaatige këru tasam xibaar yi la leen war it ci ay baral jéego defi effort ba journaliste yi nekk ci ay conditions normales, rawatina ñi ci terrain bi. Ndaje mi jëm ci gindiku googee mu ngi amee woon ci Maison de la Presse. Babacar Touré, Salamata Ousmane Diallo.
Ñu ngi ci phase bu mujj bi ci tournée ak sensibilisation ngir tàggat journaliste yi bi nga xam ni CNRA mu ngi ko doon amal. Lu toll ci 1000 journaliste daan nañ leen tàggat ngir sax nag daal leen jox ay jumtuwaay yu mat sëkk ngir nañu mën a daal di couvrir élection présidentielle yi ci anam ya mu gënee. Mi ngi Maram Ndiaye mooy président Convention des jeunes reporters.
Saa yu élection jubsee rek, dañuy ànd ak convention bi, ñu dem sur le terrain ngir tàggat reporter yi. Ñun mooy ñi nga xam ne ñun la Sénégalais yi bu ñu voté ba ngoon jot, ñëpp dañuy toog seen kër, jàpp seeni rajo, jàpp seeni télé. Donc yaakaar boobu ñun waruñ ko tas. On doit être responsable su lu ñuy def. Donc yow mënoo sukkandiku fenn lu dul si source officielle yi sooy joxe ay résultats, parce que résultats yooyu nga joxe mën na tas réew.
Moom jiital Convention des jeunes reporters di wéyal ay kàddoom, di daal di sax nag sàkku ci patron de presse yi ñu daal di jàppale seen reporters yi ci terrain bi ngir ñu daal di amal couverture bu mucc ayib.
Suñu nee campagne rek, patron bi su désigné reporter buy dem ko joxee benn 50 000 rek, pare na si, xamul tul benn condition bi nga xam ne moom la nekkee, lépp daf ko dénk candidat bi. Moo tax ñuy demander sax si période bi état bi su leen mënee jàppale, mu jàppale leen, mais également ñoom nañ boolee seen doole, mun nañ jël benn bis bu mag, seeni reporter yi nga xam ne ñoo si ne, ñun ñëpp ñu dem dugg si.
Campagne électorale, ku ko wax xalaat yenn saay ñàkkum kaaraange bi nga xam ne sax yenn saay reporter yi ñu ngi koy daal di dund. Loolee daal di sabab waa Convention des jeunes reporters di daal di woo autorité yi ngir ñu jàppale leen ci.
Gis nañ ni Sénégal jafe na ab xew-xew am te duñu jàpp taskatu xibaar wala sax ñu leen di bundu xatal. Loolu nag ñun mënuñu ko nangu. Moo tax ñuy lancer un appel jëmale ko si ministre de l'Intérieur d'abord, les forces de défense et de sécurité, mais également les partis politiques.
Conseil national de régulation ak audiovisuel di CNRA, ci mission bi mu am ngir tàggat bu daal di jaar yoon ak jàppale ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum tasub xibaar, la mu bëgg rek mooy ñu daal di amal couverture médiatique bu mucc ayib ci éthique ak déontologie.
Jërëjëf Salamata Ousmane Diallo. Wàllu yoon ak mouvement d'humeur beneen ci boobu secteur, maanaam ak yëglu geneen bi yoon. Ginnaaw waa SYTJUST, waa Union nationale des travailleurs de la justice ñoo yëglu, UNTJ. 2 fan yi grève li ko tàmbalee àllarba tey jile, bokk na ca la ñuy sàkku nag lu jëm ci ak doxaleeg jëmmal ñeel accord yi woon seen digg ak kilifa yi avril wi nu génn. Ñu ne lu jëm ci wàllug UNTJ it, ñu fexe ba syndicat bi Ak na mu toll ne dayoo muy mën a teewal liggéeykat yi ci lépp luy comité yori na fonds commun greffe. Reclassement it ci hiérarchie 2 bokk na ci jàmbat gi ñeel greffier yi. Waaye it ba tey ci wàllu revendication yi, ñuy fay prime yi gën caa yeex 5 fan ci weer wu ne ñu ne ca it mu doon lu sax virement fonds commun yi te greffe gën caa tardé 15 fan ci weer wi. Teg ca it wàllug ndàmpaayu dëkkuwaay, ñoom ñu ngay sàkku it yooyu liggéeykat bu justice ñu daal di auditer, càmbar fonds commun greffe. Diwaanu Saloum la ñuy wutali ak commerçant yaak tey jii la ñuy xaar ca yoon. Bokk na ci ñu libéré, génne délégué principal bu marché central bu Kaolack, moom Lamine Ndaw. Tey la war a jaar ci kanamu juge tribunal grande instance bu diwaan ga Kaolack. Fatou Mbow.
Kuréel bi ëmb délégué yi nekk ci bile marché central bu Kaolack nag daal di nekk ci ab njàqare gannaaw ba ñu tegee loxo seenum délégué principal bi di Lamine Ndaw, ñuy amal ay négociations depuis ba ñu ko transféré ca camp pénal, bu ñu sukkandikoo ci kàdduy Lamine Dia di chargé de l'information.
Bu ngeen gisee yi nga xamante ni xew na ci yëpp marché bi, taxawaay bi nga xamante ni wane nañ ko, xam ne dañoo nekk seen gannaaw délégué principal pour lan? Pour jàppale ko. Depuis lors bàyyiwuñ di waxtaan, parce que li si ëpp solo dañ ne lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Ñu koy def te ñu ngi si am yaakaar, te liñ si wax rek kilifa diine yi tamit waxtaan nañ ak ñoom, te ñoom ñëpp ku si nekk joxe nga si sa accord.
Seen sàkkuteef nekkul leneen lu dul ñu daal di bàyyi kii di Lamine Ndaw niki 20 fan ci weeru décembre jilee, gannaaw bu jàkkaarloo yeeg juge bu tribunal bu grande instance.
Li tax ñuy xaar nag ñu ko bàyyi ko, ndax ndaw la loo xamante ni dafay liggéey. Kon li suñu itte mooy moom warta nekk ci biir, dafa war a génn. Su ko defee bu ñëwee ci marché bi ànd ak ñoom liggéey.
Tax ba ñoom ñii nag di sàkku jëmale ko ci meeru dëkk bi.
Ki nga xamante ni mooy suñu kilifa ñun ñëpp, parce que Yàlla dafa def marché central bu Kaolack ñaari kilifa sax lañ dañoo am ndey am baay. Ndey ji mooy chambre de commerce, baay ji mooy maire yi, te ñoom ñëpp ki ko jiite kenn la. Kon nag kooku bu njabootam joteeg njabootam war nañ see mën a dox tànk jàmm, jéem la seet nuñ si waxtaanee.
Ci fàttali, délégué principal commerçant yi fare ca marché central bu ñu tegoon ko loxo 8 fan bi ñu weesu, gannaaw ab plainte bu Serigne Mboup daal di amalee ci situation bu ni mel nga xamante ne jaaxle na loolu. Ay adjoint am di sàkku ci commerçant yi ñu amal ab mobilisation ngir jàppale kii di Lamine Ndaw. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Ñu del si Ndakaaru waxtaane wàllu koom-koom. 2700 milliards yu nu sóoraale ngir commande publique bi ren. Entrepreneur yenn yi taxaw nag ne bu nu sañoon ñu gën ko yaatal ba privé gi yëpp jariñu ci. Ñooñee ne ay entrepreneur mooy ñi taxawal mbootaay geneen di comité entrepreneurial, conseil national, ngeen baal ma, conseil national de l'entrepreneuriat. Mbootaay gu bees la ëmb ay entrepreneur yu Sénégal ak yu diaspora bi. Sàkku nañ ci état bi te mu daal di kon gën a yaatal mbir yi ba ci secteur privé gi, waaye te état bi ci boppam sàkku ci ñoom it ñu yër yeneen source yoo ressources yoo xamante ni mën nañ caa jot lépp. Ci teewaayu Amadou Sabar Bala woon ak Fatoumata Diallo.
Muy ay entrepreneur samp kuréel gu yees gi di Conseil national de l'entrepreneuriat. La ñu bëgg bokk na ci lii di commande publique bi ñu gën koo yaatal, ndax dañoo jàpp ne bu loolee amee rek lii di xëy dina gën a bari te dina am ay njeexital yu am solo ci koomu réew mi. Mouhamed El Bachir Niang, cofondateur di président bi.
Du commande publique ñu ngi ci liggéey, mais dañu ni nañ ko tas nga xamante ni, c'est-à-dire tey soo doon jëlee benn commande bu nekk 10 milliards nga jox ko benn nit, 10 milliards yooyu mën nga ko tas ci 100 entreprise, ñëpp gis seen bopp, nga xamante ni ñu bëri dinañ ci mën liggéey, dinañ ci mën yëngu. Loolu si loolu plus nañu milité pour ñu ko gën ko tas. Beneen point bi mooy li ñuy wax état entrepreneur, te am na ay modèles yu réussir de. Te soo gisee li ñuy wax ni Sénélec, nga xamante ni dañ koy wax année bi def na ay performance bu baax. Léegi Sénélec léegi branche état la moo ko moom, mais gis dañuy gis moo am benn société privée bu mu dugal loxoom jox ko doole. Da ngay gis loolu dafa dañ koy commencé am, mais état loolu la war a.
Nguurum Sénégal nag ànd na ci lu ni mel, waaye mi ngi woo ñii di entrepreneur yi ñu dem ba weesu li nga xam ne mooy commande publique bi, ndax jàpp nañ ne suñu réew fi mu toll nii mi ngi ci émergence. Abdou Karim Fofana mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllum commerce ak PME.
Nañ leen gën a jox ci commande publique. Ma ne dëgg la, bu doon suñu sago ñuy gën a jox entreprise locale yi ci commande publique, waaye entreprendre ak liggéey yor këru liggéeyukaay yemul rek ci xaar état. Nit ñi dañuy lekk, dañuy naan, te du état moo leen koy jox. Loolu tamit war nañ ko bàyyi xel. Entrepreneur rek du koo xam ne dafa yor saagam di wër état ngir état di ko commandé. Entrepreneur tamit mooy ki nga xam ne day defar, day xalaat. Te jox naa leen ci ñaari firnde. Nee naa leen dëkk bu mel ni Nigéria, li ñuy jëfandikoo ci xorom ëpp na junni ci ay milliards. Fan lay jóge? Inde ak Brésil. Te Sénégal am na xorom bu ni toll. Donc war nañu am ay doomu Sénégal yuy liggéey ci yooyu di ko yóbbu foofu ndax ñoom ñu koy jëriñoo.
Sénégaluk ëllëg.
Lëkk yokkute ci PME yi, dimbali état. Conseil national de l'entrepreneuriat dañ koo samp naam du ngir concurrencer, waaye ngir secteur privé bi gën a am doole.
Amadou Sabax, transport privé gi ngir Dakar Gorée, loolu nag xalaat la boo xamante ni way juru ndongo yi lycée Mariama Ba ak maire Gorée yëpp dàqunu ko, Augustin Senghor. Waaw, waaye na fekk it ñu am garantie yëpp ci wàllu karange. Ibrahima Diamé.
Gën a diversifier, yaatal lii di moyen de transport bi diggante Dakar ak Gorée mën na gën a yombal lii di demum Gorée, daal di kon wutu chaloupe bi nga xamante ne ci pan la dëkk. Waajuru ndongo lycée Mariama Ba ne loolu nag ànd nañ ci bu fekkee ne moyen de transport yooyu daañu am kaaraange bu doy. Maguette Sy moom mooy njiitu association bi.
Tant que ña nga xam ne ñii dañuy def transport bi, ñu ngi koy def ci ay conditions yoo xam ni day présenter sécurité. Te nga xam ni ANAM, agence ba nga xam ni bii moom moo yore lépp loo xam ne ni moo war a certifier bateau yuy def la navigation au niveau du port autonome. Suñ ko certifié ni ñii wóor nañu, mën nañu transporter nit ñi en toute sécurité, man awma dara loo xam ne li mën naa ko bañ.
Maire de Gorée moom itam nee na jot na tey nag ñu daal di kon gën a ñongal lii di moyen de transport bi ci diggante bi. Augustin Senghor jàpp ne privé yi buñ leen ci dugaloon mën na doon li gën.
Man jàpp naa ne solution yi ñuy war a mettre en place bokk na ci ñu diversifier moyen de transport yi. Pourquoi pas ñu def appel donc au privé pour que ñu mun investir si li nga xam ne mooy desserte bi. Ay jamono, il y a peut-être 10 ans, amoon na benn tubaab boo xam ne indi woon na fi gaal, defoon sax gaal buy dem Saly di jëli touristes yi di leen indi Gorée.
Donte ne de projet bateau taxi su luy ñëwoon nañ ko ci nguuru Abdoulaye Wade lañ ko waxoon, waaye furaas fan la projet boobu toll nag? Woo nañu ñi di waa ANAM, di Agence nationale des affaires maritimes, waaye antuwul.
RFM
Sport. Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Assane.
Foog nga dëkk jàmbaar dëgg dëkk Jolof nag.
Jolof.
Poussière bi.
Waaw.
Weer wu teel a sori bi, poussière bi, fajar gi, ñàkk nelaw gi.
Ay, man Jolof la ma ca neex mooy jur gi.
Acca kon mais acca bisimilah.
Ñu dem.
Góorgóorlu ñu dem, 5 minute la.
5 minute.
Waaw, sport bi.
Ah. Acca kon bisimilah. As ñu daal di doore ak ndaje bu doxoon démb diggante Lat Diop mu ñu dénk tàggat yaram ji ak ñi yëngu ci wàllu lamb. Moom moo sàkku ndaje ma ca Arène nationale. Waxtaanee na foofu coppite yi mu bëgg indi ci doxalinu lamb ji ak naka lañ ko fas yéene defee. Yi ca jiitu mooy ne léegi kenn dootul abal rek nit ñi Arène nationale ba ñu faa tëgg lamb ba noppee jël see koppar de sa poste. Léegi ku ñu ko jox da ngay am akas lëf loo teq ci sa gafaka ngir jox ko nguur gi ngir mën ko yoree bërëb ba mën ko sàmm. Lat Diop jot naa yaatal loolu lépp ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Arène nationale bi nga xamante ni président de la République da cee taxaw ngir mu am, mu nekkoon doléance bu yàgg, ñu koy jooy di ko jooy ba mu am. Waaye man lii ma jot a xam, jot ko yëg, jot ko gis ci arène bi, bu continuer dina yàqu, te bu yàqoo ci stade yi la ñuy continuer waat. Loolu nag gàcce ëpp na loolu. Ci biir loolu ma wax nag président ne ko arène bi dama bëgg ñu delluwaat ci beneen mode de gestion bu bees, parce que jooy nañu directrice, directeur ba am na, waaye arène bi il faut ñu koy mettre en location pour que loolu fay génn ñu si mën di ci entretenir arène bi, boole kook li ci état di def. Man su ma sañoon ni football bi amee ay championnat ñuy dawal, noonu la làmb bi amee ay championnat ñuy dawal ci région yi. Pour man région yi dañu war a déconcentrer làmb ji, région yi di am seen championnat wu làmb avec frappe wala boog sans frappe. Bu ko defee xale yi gën a mën a éclore, làmb mën a toucher population Sénégal yépp.
Arène nationale boobu la sax, Alaaji Asan nag dimanche ji dina am combat bu mag a mag, ndax Bombardier nekkoon roi des arènes moo war a dajante ak Reug Reug. Combat boobu nag Jamaïcain moo ko tëgg, lëkkaloo ci ak waa Futurs Médias. Ñu fas yéene ci ànd ak auditeurs yi buñ ci Yàlla yóbboo si jàmm ak salaam.
Incha Allah.
Leneen itam si wàllu tàggat yaram.
Média man bés loolu nag ah.
Waaw, tubaarkalla.
Télé bi di rajo bi di journal bi.
Waaw, bu ñu jógee moom da nga xam ne jóg noonu.
Mu ngoog.
Waaw, tubaarkalla. Ñu daal di doxal ak gaynde Sénégal yi. Tey dinañ amal beneen jongante xarito, mooy ñuy fubal ci boori géej gi, mu ñu beach soccer, si ñuy waajal Coupe du monde ba xewee ca réewu Dubaï. Ñoom nag démb dañoo jongante daan Iran. Tey itam dinañ ko sàppaliwaat bu 11 waxtu jotee ba teg fa 2 simili ci suba si. Seen capitaine bi di Alseyni Ndiaye nee na jongante waajtaay yi lu am solo la lool ci ñoom.
Ñi sant Yàlla bu baax a baax a baax donc si victoire bi. Bien vrai que match amical la, mais il fallait aussi que ñu gagné ko. Donc boo xoolee Iran, depuis 2011 gagné wu ñu leen. Donc il fallait que aussi tey ñu def le tout ba gagné leen. Donc alhamdulilah, donc dinañu mën a permettre ñu continuer te duñu am ay doute. Donc léegi alhamdulilah, donc desewaat nañu ñaari match yoo xamante ne nii muy suba ak vendredi. Donc dinañ def le tout ba gagné ko. Donc dina mën a permettre équipe bi am confiance, donc continuer préparation Coupe du monde bi sereinement, donc sans avoir de doute, incha Allahu rabbi quoi.
Ñu jeexal ak wàllu footballu bitim réew. Quart de finale jëm si coupe nationale bu Angleterre bi, Chelsea bu Nicolas Jackson moom moo ca génne équipe bu Newcastle ci série de tirs au but. 4 bal si 2 la ñu leen mujj daan ba waxtu wi jeex. Ku ci nekk amoon nga benn sa kangi morom. Idrissa Gana Gueye moom ak waa Everton yi dañ leen daal di rek daan, ndax Fulham moo leen daal di daan ci série de tirs au but 7-6. Loolu nag moom moo nekkoon jongante yi amoon démb ci wàllub réewu Angleterre jëmoon ci mbiru coupe nationale bi foofu, Adjassane.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw ay chronique yi mu doon amal, artiste bi di Boutikou Laye dugg na nag ci langue hip hop bi ak albumam bu njëkk bi mu tuddee Kakatar, 9 titre yoo xam ne ci la Abdoulaye Thiam di turam dëgg di proposé nag benn diversité musicale. Daal dina présenté boobee album fans yi ca Kër Massar. Aminata Ba teewee na ko.
Bit bee ngi jël forme, maa ngi ci free def ci lu xees yes technique rek ci flow ok bril même ci kees bandi laa ci bit comme Messi ak ballon dugalal ma paas man maa leen dàq rap.
Mu génn ci butikam ngir daal di lancer carrière am ci milieu hip hop ak woy bi mu duppee Kii Laay La. Artiste bi nag di ci sànni ay xeer rappeurs yi.
Kii laay la, rappeur bi man seen baay la, kii laay la.
Butiku Laay dellu itam jukkal ñi nga xamante ne ñooy bëggante ci woy bii di Nobel. Album bu njëkk bu artiste rappeur bi daal di am 9 titre, mu duppee ko Kakatar.
Mënu jikk suba ñu ne mënu um foli la falaat keneen afta ñu naan yaay star bi xalaat da nga xew ñu fecc la suus suus suba ñu wàcce la avion bu ñuus la ci puus puus.
Di tour boo xamante ne Butiku Laay da ko daal di tànn ndax li muy faral di gis xew saa su ne ci société bi.
Kakatar mooy dañu observé xool dëkk bi ni muy doxee, doomu aadama yi nan lañuy doxee, surtout ñi nga xam ne pratiquement fidèle ci affaire yu bari ni ñu changé du jour au lendemain. Donc ñu wax ci parce que c'est d'actualité.
Kii bàyyi ko ca Kaolack, Abdoulaye Thiam di turam dëgg, fas yéene nag amal ay tournée ak ñi mu àndal ngir promotion album bi. Butiku Laay ñëpp nag daal di koy ràññee ndax chronique yi muy amal te ñu koy topp nag lu bëri ci xarala yi yees yi. Mu fas yéene nag wéyal lu ni mel ngir gën a yee askan wi.
Ba tey ci wàllu musique bi, lu bees Yéene ak Yaakaar di turu albumu Selmind bokk ci groupe Express bu Diourbel. Album boobee mu ngi am 10 titre ak 3. Ñu déglu ko moom Selmind ci micro Alimatou Sarr ci Diourbel.
Donc yéene, ku nekk xam na ni mooy li nga xamante ne ni jëf bu mu jiituwul suñu borom du ko nangu. Mun na nekk yéene bu bon, mun na nekk yéene bu baax, mais yéene bu baax mooy li nga xamante ne ni moo jiitu si bépp jëf boo xamante ne ni suñu borom daf koy nangu ou bien daf koy fayaat jaam bi, wala da nga koy dox sa digganteeg sa moroom, Yàlla mun la ko fay. Et que yaakaar aussi mooy li nga xamante ne ni mooy espoir, parce que boo juddoo ba ni ngay faatoo di dellu si sa borom, lépp si yaakaar lay wékku, donte ne da ngay sabablu. Donc yaakaar ak yéene bu ñu doxee aussi ba daje day jur njariñ. Te tey fi àdduna toll, donc dañu war a yéenente jàmm te yaakaar Yàlla. Def naa si ay featuring yoo xamante ne nii yu nice la, macha Allah. Donc def naa featuring ak Jaamaan bi nga xam ne ñoo bokk benn groupe Express. Def naa featuring ak Amadou Serifou et Jobs Brain. Def naa featuring aussi ak Purpose Karbala. Donc may naa chance aussi samay rakk yu nga xam ne ñu ngi nekk Diourbel, nekk si underground bi, Kassé Wizard MC, donc Lil Mo bu Mbacke Ghetto Bawol Empire, Abdallah Bambey et Blem Pro. Donc voilà, mu nekk album boo xam ne bëri na ay couleurs yu si nekk. Donc son yi ma gën a marqué si album bi, Yàlla son Weetaay. Donc benn son bu ma defal sama yaay aussi, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana.
Benn hommage ak sénégalais lambda, donc un son qui raconte la vie d'un jeune sénégalais, donc bu nekk ci ay xat-xat. Son bu ma yàgg a bind la, mais ci son yi ma mujjee def la bokk.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi, ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bilan bu Macky Sall ci bopp réewum Sénégal musiba la. Mamadou Ndoye moo ko wax ci xët mu njëkk l'Observateur. Mamadou Ndoye mooy ki ne woon jamono secrétaire général bu parti bi di LD. Nee na muy Macky Sall ci boppam di bilan ñu mu àndal lépp catastrophe la. Ci waxtaan wu yaatu yu mu séq ak waa l'Observateur, moom Mamadou Ndoye ma nga fay ñaawlu ak a naqarloo ko mitit lu tëj gi ñu tëj université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Dem na ca bay xam le ne booy seet mbir yi sabotage day niro. Amadou Ba mi ñuy def candidat bu Benno Bokk Yaakaar, Mamadou Ndoye li mu jàpp mooy bu lépp jaaree ci yoon, deuxième tour sax waru faa mën a yegg. Mu ne ndax Macky Sall mi ko tànn teg ko ngemb ko moom ci jëmi boppam bu bokkoon ci élection présidentielle 2024 yi du jàll. Wàllu Observateur jàll ak moom ci coowal milliards yi Qatar yi ñuy tuumal Ousmane Sonko. Mamadou Ndoye lam ci wax mooy loolee ay caaxaan la, nañ wax farata yi te bañ di divertir nit ñi ak xaalis bu jógee ci meneen réew mu mën a doon. Ki ñuy tuumal financement bu Qatar bi di Ousmane Sonko, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne génnagul ci mbali gi ba léegi, ne candidature am ca Conseil constitutionnel mi ngi gën di taq suuf, forclusion mi ngi koy yot, fiche de parrainage am yi muy laaj ba léegi jotagu ci. Ne démb rek ab mandataire am di Ayib Daffé ànd na ak huissier de justice, ñu ànd ak avocat bi di maître Ciré Clédor Ly, waaye ba ñu gontee dem ca direction générale des élections, ba ñu yeggee dugguñu. La si nekkay nañu li ñu bëggoon mooy dem ca direction générale des élections yegge leen dogalu justice bi ne nañu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, waaye direction générale des élections da leen a tëjal ay buntam. Le Témoin nañu donte tribunalum Dakar nee na nañu bindaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, waaye muy direction générale des élections di waa DAF fa ñu taxawoon fa la ñu taxaw ba tey. Vox Populi nañu moo taxit mandataire Ousmane Sonko bi di Ayib Daffé ak avocat Ousmane Sonko bi di maître Ciré Clédor Ly, ñoom ak huissier de justice ba ñu àndaloon démb, ba ñu demee démb ca direction générale des élections ne dañ doon jëli fiche de parrainage yu Ousmane Sonko yi, dara toppewu leen fa, loxoy neen la ñu ñibbe, dugg sax defuñu ko. Waa direction générale des élections di leeral ci yéenekaay bi li tax ba ñu taxaw fi ñu taxaw. Nee nañu li fekk dugalaatuñu Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba mu wér leen péng, duñu ko mën a jox fiche de parrainage am. Source A di ñu baaxee ci xëtamu njëkk plan bi Ousmane Sonko nas ngir ñu valider candidature am. Nee nañu ginnaaw bi ñu ko tëjalee buntu direction générale des élections, ab mandataire am ak i avocat li ñu fas yéene mooy ànd ak seen huissier de justice dem ci ministère de la justice, dem ci ministère de l'intérieur ak ca caisse dépôt et consignation. Mi ngi ñuy xibaar it moom Source A ne Ousmane Sonko dana déposé ji ab dossier am ca Conseil constitutionnel. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, Le Public yéen a kay nee nañu congrès d'investiture bi ñu ko waroon a defal do am. Ab conseil national dañu koy defal ca hôtel King Fahd Palace. 137 maire, journal L'Info nee nañu ñoo takku ba dëgër jëm ci defante. Collectif gi leen ëmb, yéen a kay bi nee nañu li ñu bëgg mooy seen revendication yi ñu defoon ci mémorandum 10 fan ci weeru décembre, kilifa yi taxaw ci nu mu gën a gaawee régler leen ko. Lu ko mooy dinañu gis ci réew mi ay maire wàtt ci mbeddi dëkk bi di def ay doxi ñaxtu ak i toogaani ñaxtu. La ñuy ñaxtu ko xultu di sàkku ñu régler leen ko ñoom maire yooyu. Journal L'Info nee nañu mooy bokk na ci mise en place généralisée bu PACASEN rural, bokk na ci koppar yu PNDL, bokk na it ci agent yi newoon ci xëyu ndaw ñi ak ca FERA, arriéré de salaire yi ñu leen ameel ñu fay leen ko ba mu jeex tàkk. Coowal faux billet kañ lay dem ba jeex tàkk ci réew mi? Ci diggante weeru avril ak décembre gi ñu nekk, Libération nee nañu jàpp nañu ci réew mi ay faux billets yu toll ci 8 milliards 600 millions. Faux billets yi ñu mujjee jàpp, journal bi nee nañu àjjuma ji weesu la ca Tivaouane Peulh, brigade de recherche bu Kër Massar moo ko sisir, mu di ay faux billets yu toll ci 3 milliards. Malick Faye dib enseignant bu nekk ca CEM de Saly moom la ñu ci njëkk a jàpp. Ginnaaw bi ca la ñu soog a tegee loxo yeneen juróomi nit yu bokkoon ci deal bi. Kane woon seen fournisseur principal ñu naan ko Saliou Niang, Libération nee nañu moom ñoo ngi ko jàppee ca Kees. Louga fa laa jëm xooli la ñu L'Observateur ne moo fa xew. Ubbil yéenekaay bi, benn waay bu ñu naan Ahmadou Ndiaye moom la ñu fa tëj 5 ati kaso. Li ko ko jural, L'Observateur nee nañu mooy moom Ahmadou Ndiaye dafa amoon jabar, divorcé, bëggoon a takkaat jabar, bàyyi ba bañ ne du ko ñaanale, mu mer ci loolee tax mu dem taal seen kër.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye mi fekkee lu ne réew mi lu ne dina fi am. Tey dinañ waxtaan ak Mame Mactar Gueye bu ONG Jamra ci wàllu drogue bi. Ablaye, tuumaalu ma kenn, mais léeg-léeg yenn ci doxalin moom gars yi am na lu nu mëq mbaa nu muqi ko.
Xibaar yi la woon ak RFM. Candidature bu Ousmane Sonko dina jàll am déet ngir présidentielle 2024, ba tey ji leeragul. Administration bi lankal na mandataire am jox ko fiche parrainage yi mu soxla. Ayib Daffé ne du son du tay, dina delluwaat tey. Naka noonu it maître Ciré Clédor Ly, kenn ci avocat yu Ousmane Sonko, daañu dem ci intérieur, demit ci Caisse de dépôt et de consignation. Kujje politique naroon a yàq xew démb ca Tëngéej ca jëm ci wàllu tàmbali ay liggéey yu am solo ñeel wàllu pavage ak gox-goxaani diwaan ga, rawatina bu boulevard des 30 mètres. Maire Oumar Cissé ci ay kàddoom moo doon rek fàttali premier ministre ne dañuy bañ lancement travaux yi lépp doxe fa tàbbi géej ak ñàkk a yeggale wala tardé ci mbir yi na mu ne demee ci boulevard Maurice Guèye. Loolu nag neexul ay militants ak it jegeñaale yu premier ministre, waraloon yuuxoo yeeg yeneen. Premier ministre it fàttali ko ne jox na ko cëram ne ku askan wi fal, waaye na yem ca cër ba moom it. Xibaar yi bokkoon na ci it yëglu gu ñeneen ñuy liggéey ci wàllu justice bu weesoo waa SYTJUST, muy bii yoon waa Union nationale des travailleurs de la justice. 2 fan yi grève, ñoom it di sàkku ci kilifa yi lañu diggee woon ak ñoom ne ay accord. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi ak RFM.